Mbokk yi, comme ni leen ko waxee léegi rek, ñoo ngi waat fii ci Daaru Jenn, waaye amaat kontaante bu baax a baax toog ak sunu mbokki dongo yi nga xam ni ñoo jaaroon ci daar ji ba Yàlla def ñu jógee fi. Waaye Cheikh Abdou Salam Diène daal di woote waat, ñu daal di ñëwaat ci liggéeyub Cheikh Abdou Salam Diène bi. Waaye nag ñu toogaat ak Cheikh Abdou Salam, nga xam ni turandoo Cheikh Abdou Salam la, waaye nag jaar ci daara ji, macha Allah, yàlla na Yàlla gën a barkeel. Cheikh Abdou Salam, ñi ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay.
Waa Cheikh Abdou Salam, ban yëg-yëg nga am bi nga xamee ni Cheikh Abdou Salam Diène woote na liggéey bi nga xam ni mooy liggéeyu toolu Daaru Diène yi?
Waaw, comme ni ma ko daan amee rek, noonu laa ko amee. Mooy que Cheikh Abdou Salam moom dafa doon koo xam ni ci ñun ñëpp, du ma ni ci ñun ñëpp, mooy moom dafa doon koo xam ni mbiram boo ko jàppee xam ko, dootoo ko bàyyi. Waxuma la nga jaar ci daaraam, nga xamante ak moom rek, nga miin ko, dootoo ko bàyyi. Ki jaar ci daara ji, xam nga sëñ bee ko yar, ndax foo mën a nekk ci daara yi, sëñ bi moo la fa teg, ci ay ndigalam ngay dox, ci ay waawam ngay dox. Kon kooku yow boo xasee bu ñëw ci daara ji, amatoo fenn soxla, kenn dootul fee sa bët ku dul moom. Moom kese mooy fee sa bët, ndax moom moo leen nampatal ci loolu, te du la wax, du la xool, du la leer ni muy doxee ci doxalinam rek. Yow ci loolu la lay nampatal ba nga xam ne lépp loo musa tàqamtiku, boo tàqamtikoo Cheikh Abdou Salam, dara dootu la saf dara. Rawatina nag ki nga xamante ni si daf koo xam rek, am lante ak moom, ndax moom dafa nekk koo xam ni dafay ñaari bànqaas. Sëñ bi bu doon bàkku, kenn du dëkk ak moom. Soxna mis bi mu ko jur, mook Cheikh Amadou Moutala ñoo bokk ndaay ak baay, bokk tuuteeg mbéy fa tuuteeg fa takku. Yàlla dogal soxna Musli doonoon koo xam ni kenn la woon ci umu islaami bi. Doomam ji nag, bu ndeyam jooju ñëwaatoon du soppi toogaay, bu baayam tamit ñëwaatoon du soppi toogaay. Léegi rek Xaadim, yaa ngi ñu fekk ñuy waxtaan ci sëriñ bi, melokaanam, jikkoom, jëfam ak ni muy doxee, lépp ci grandeur la. Billahi wallahi. Moom nag sëñ bi wooteem bëriwut, waaye bu doon woote chaque jour, saa su ne ñu ñëw, saa su ne. Bu doon woote fan bu jot, ñu ñëw fan bu jot. Waxuñu la semaine de, bis bu jot bu woote woon, ñu ñëw bis bu jot, ndax moom dafa doon koo xam ni boo ko amee, keneen koo gisati wala keneen koo bëgg a amati da lay të, ndax am gi nga ko am. Te li may wax, yéen ñii ñëpp xam ngeen ci dara, ndax gaa ñi fi ñëw ñëpp tey, ñu ci bëri ci daara ji lañu jaar. Cheikh Abdou Salam doon na koo xam ni loo ko mën a indi ci teraanga du fees bëtam, waaye dina sedd xolam, ndax moom moo toll noonu ba noppi sonalul ay taalibeem. Billaahi, li ma lay wax nii, keneen koo jëloon interview mu lii lay wax, mooy sonalul taalibeem. Sëñ bi duñu lii laa bëgg, duñu lii laa bañ, li mu bëgg ak li mu bañ kenn xamu ko. Yow kay yaay xam ni sëriñ baa ngi te ab taalibe nga bu war a jëf. Te xam nga Sëñ Abdou Salam dafa am lu jafe, mooy ñi ko gëm ak ñi ko yaakaar am ay ndonoy démb lañu, mooy seen maam ya ñoo gëmoon maamam baayam Cheikh Issa. Fii bëri na fi ñoo xam ne dongo yi ci daara ji, seen maam, am na ñoo xam ne seen maam ya ak am na ñoo xam ne seen baay ya ñoo nekkoon ci daara ji. Gis nga jeexaat nag, jeexaat foo jëlee doom da nga fay delloo sab loxo. Gaañ yi li nu tàqamtiku, ki ko tàqam li ngay tàqamtiku, ki ko tàqamtiku rek moo ko xam. Moo tax ñu ci bëree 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 bëri seen njaboot gi ñu ngi ci keppaaru sëñ bi, ndax fa ndox daan taa, boo ma demee ba léegi da nga fay fekk tepp tepp, mënut a faju mar, mënut a raxas yi bool, waaye di cosaan lu yàgg la. Sëñ Abdou Salam ñëpp noonu lan àndeek moom, muy taalibe, muy soppee, muy xarit, muy am di jàmm. Billahi wallahi, ñeme na maa yëkkat sama loxo waat ci kaamil Cheikh Abdou Salam musul wax nit soxlaam, te loolu du am ba ilaa yawmi diin. Xamu ko nit loo xamul mënoo ko. Te gis nga, yaakaar naa bi gaa ñi départ di ñëw ci tool yi, te loo waxoon ni 2 fan wala 3 fan lañ fi am, mais nit ñi ni nu toll ak ni nu day, mën naa ni gaa ñi bu nu gontee ci tool yi mu jeex. Ab sëriñ nag duñ la kaay kaay jël si pas-pas bi. Sëriñ bu koy def rek, li ngay xalaat ak li ngay foog du am. Moom nag néewul kaay kenn kaay jël ci pas-pas bi, moom gaa ñi ñoo am pas-pas ci moom. Cheikh Abdou Salam ñëpp ko bëgg. Maa ngi koy wax kii léegi, ma ni ko gis nga li mu am ci soxna Musli da koy doxee, waaye jëlu ko. Li mu am ci Cheikh Issa la bëgg. Cheikh Abdou Salam li mu am ci soxna Musli, waaw, da koy doxee, waaye jëlu ko. Li mu am ci Cheikh Issa la jël, ndax dafa xam ki mu doon. Nit nag doo bàyyi ba ne la jóge fi, laataa ñu la koy wax war ngaa xam ni yow fi nga war a def, fi nga war a des wala danga fi war a jóge. Moom doo ko joyanti. Cheikh Abdou Salam li mu wax waroon ko wax, doo ko dégg mukk. Lu am ak réew mi fi mu toll ak jamono ni mu changé, te waajuram soxna Musli, wax ma Cheikh Issa de, waajuram soxna Musli li mu def ci Sénégal, bu ñu ci doon jàng, bu ñu doon jàng di ko jàng, di ko dugal ci école yi, di ko dugal ci lycée yi, di ko jàngale, doy na xam-xam. Mu xam loolu, jël li ci ndayam, jël li ci nijaayam Cheikh Modou Mourtala góor yàlla. Markasu tarbiyatu daara islam à travers le monde, réew mépp xam nañu ko, France, Italie, Espagne. Mu boole ko bëgg liggéey. Xam nga lan la bëggee liggéey? Mooy moom day taxaw ci machine yi di moolal boppam, moolal boppam. Xam nga man li may wax maa ko fekk, waaw, ndax maa daan kii ànd ak moom moolal boppam. Nga xam ni loolu mooy bëgg liggéey. Moo tax ku ko am mbaa nga xam ko mbaa nga gëm ko di nga fonk liggéey, ndax moom ci la ne. Te ku ko gëm wala nga yaakaar ko ci loolu ngay ne. Moo tax ñun mënunoo wax ci moom sax lu yàgg, ndax cofeel gi ak bëgg gi ñun suñu bët kenn feesu ko. Jenn Ibrahima Sambe Coro mii rek ko fees, borom gëdd mi ci mbul ma baate Alim ak Birama Alim ak Maxtaar Xuja Njaay, kii doo nga fees suñu bët, kii képp a fees suñu bët, du kenn. Ñun lu waay mën a teg, billahi wallahi wa taalaahi, boo ko bëggee jël ñun la jëlal. Waaye boo tegee Cheikh Abdou Salam, boo ko bëggee jël dañ naan la déedéet, du fi jóg de. Waaw, moom la ñu bëgg, moom la ñu xam. Te bëgg gi du doonoo màgg bëgg ko de, danoo fekk suñu waajur bëgg ko. Ndono la, ndono daa foor. Jinax boo ko dàqee ba mu dugg ci ñàkk, du bët du fuq, takkul tul der ba dëgërul, mais da ko donn. Ñun pas-pas bi ñu am dañ koo donn. Ñun ñëpp nag amul kenn koo xam ne mën nga ko dékk micro te nekkul ni baayam wala maamam moo gëmoon sëriñ bi. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xamante ni si day am taalibe boo xamante ni si boo nekkoon sa ndey nu mu tudd wala sa baay, sëriñ bi bu ko laajoon du ko wax, ndax du ko xam. Ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk boo nuyoo sëriñ bi dina xam ni kii mooy sa ndey, dina xam ni kii mooy sa baay, dina xam ni kii mooy sa maam, ndax loolu ndono la. Ñun ndono la nu am, ndono li nu am ci moom nag, moom la téye, moom la nu jàppee, moom la nu bëggee, moom la nu fonkee. Waaye li mu nuy bëgg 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 bëgg, li may wax ñëpp laa koy waxaaleel, ñun ñoo ko raw. Cheikh Abdou Salam li muy bëgg taalibeem, taalibe ko raw. Te billaahi wallahi wa taalaahi, gaañi li nekk seen xol yi bu nekkoon seen am-am la, nga xam ne gaañ ñoo bëgg sëriñ bi. Li nekk seen xol yi, li fees seen xol, bu nekkoon seen am-am la, nga xam ni Cheikh Abdou Salam képp la gaañi bëgg. Ku gis woote bi tey yaram day taw, ak fii dëkk bi Daaru Jën ni mu barkelee, nga xam ni li ma wax ni li mu am ci ndeyam da koy doxal, waaye li mu am ci baayam la jël. Fii Cheikh Issa ko sanc, Cheikh Issa ko sanc, waaye raafalu ko, ràppalu ko, tilimalu ko, ñaawalu ko. Cheikh Abdou Salam ñi ko miin te xam ko xam na ni ku bëgg Daaru Jën la. La tax mu bëgg ko nag baay jala, waaw, la tax mu bëgg ko baay jala. Kon dana koy ñaanal saa borom guddal aw fanam, ñuy xaaraan yàlla ak di ko majjal mu bàyyil na ko fi. Ñu ngi koy xaaraan yàlla bu wér ak di ko majjal sunu borom mu bàyyil na ko fi, ndax yàggam ci kaw suuf Waxuma njariñul ku ko gëm la, waaye njariñul àdduna sépp la. Ndax sëriñ, li tax ñu naan sëriñ moom ma nga ca, déggoo ko mukk ci loo koy xeebee, ci loo koy nawee rek nga koy gis. Kon yàlla na sa borom guddalaw fanam te bàyyi nu fi ñun ñëpp ba la Sëriñ Cheikh Fall Mbawar waxoon mu dal nu. Sëriñ Cheikh Fall Mbawar dafa wax ñett, dañuy ab jullit, ab murit, ab Baay Faal dafa war a yor. Ab jullit, ab murit, ab Baay Faal dafa war a gëm. Ab jullit, ab murit, ab Baay Faal dafa war a nangu ndigal. Ndax nee na bu yoree, bu sëriñam wootee, bu laajee mu joxe. Bu amee gëm-gëm, bu sëriñam wootee mu dem. Bu amee pas-pas kasaala ki ne ko noonu. Kon lan la loolu dal ci barke yonent bi. Ñu ngeen mbégte bu baax ci télé bu mag bi nga xam ni Daara J TV Mboro. Bëri na image yoo xam ni bu nu ko gisee ci yéen lañu ko gisee. Maa ngi nag wax képp koo xamante ni si yaakaar yi Cheikh Abdou Salam sa yaakaar la, maa bëgg Cheikh Abdou Salam sa bëgg la, nga dem ci kolos bi abonné ci. Ndax nit loo amul du lul moom da nga koy téye. Te ñun lu coow li bëri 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 ak lu télé yi mën a bëri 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 ak lu site internet yi bëri bëri bëri, ñun lii noonu moom, ñun lii noonu moom nag ñoo ko moom, dañu ko war a téye. Waaw, kon mi ngi noonu.
Kay jërëjëf sëñ Abdou Salam, di kontaan bu baax a baax. Waaye ba tey nag duma la bàyyi goon sëñ Abdou Salam, li nga wax damaa neex loolu. Sëñ Abdou Salam, bi nga nee tëll tey dugg ci daara ji, nga xam ne yow yaa ngi fi nekkoon ay at, nekkoon fi tout tànk, ba nga nee tëll ci daara ji moom am na loo xam ne yëg nga ko ci sa xol. Ak tey bi ñu góobee ba noppi nga toogaat ak ay mbokki dongo yoo xamante ni exemple tey maag yow fekkante woon fi, waaye bi ñu ñëwee dafa mel ni maag yow danoo mos a fekkante ci daara ji. Yaa kii naka noonu, kii naka noonu, nga xam ne daara ji boo fi jógee ay jamono lu mu yàgg-yàgg, bu ñëwaatee ki nga fi fekkaat day mel ni yéen a bokkoon même génération. Ba tey beneen question bi ci des mooy lan nga ma mën a fàttali ci daara ji loo xam ne yow boo ko xalaatee rek mën na laa reetaan loo. Ak tey exemple dama doon wax ak fii benn soxna si, soxna sa léegi ci soxna yi, mu ne ma Cheikh Abdou Salam Diène fu mu dëkk? Ma ne ko ah, Cheikh Abdou Salam Diène fu mu dëkk? Ma ne ko loolu moom xaw ma ko moom. Mu ne ma ndax Cheikh Abdou Salam Diène boo demee Daaru Diène fekk fa, boo demee Saalum fee Touba fekk fa, boo demee Mbor fekk fa, kon daane kooku kon ci lislaam la dëkk, kon ci lislaam la dëkk. Waaw.
Waaw, dëkk ci lislaam mooy markaasu tarbiyatu daara lislaam. Moom lislaam a ko ñor. Moom neewut tarixa tijaan, neewut tarixa murit, neewut tarixa laayeen, neewut tarixa ñaseen, moom islam la wax. Waaw, islam nag dëkkul fenn. Islam moom foo dem war nga ko fa fekk, mooy Sëñ Abdou Salam. Waaye li ma gën a marqué ci sunu toogaay bi ak dëkk bi ma ci dugg see mooy juma ji ci penc mi. Ñi xam Daaru Jenn te yàgg fi ci sunuy jamono, fii maa daan noddu njël, maa daan noddu tisbaar, maa daan noddu takusaan, maa daan noddu timis, maa daan noddu gee fii. Waaw, loolu bi ma egsee loolu laa njëkk a xalaat. Waaw, maa daan noddu, noddu gu neex sax laa daan noddu. Xam nga man dama neexoon. Fee laa daan taxaw, sëñ bi day ree ba sonn. Nu ma neex laay noddee, ndax noddu géwél laay nodd. Waaw, ñii nelaw sax dama leen yee. Waaw, daaw ma nangu, daaw ma ba noppi, daaw ma nangu fii wéet. Man chaque jour dama doon bëgg fii xumb, bul demul tool. Waaw, ñi ma xam xam nañ loolu. Dama doon bëgg ñuy toog di waxtaan, di bëri, di def. Sëñ bi sax dama naan wax ne Abdou Salam bëri ko solo de. Waaw, loolu li tax ma ko doon def mooy ab dëkk boo fa nekkee da ngay fexe ba def fa dara. Boo fa mënta def dara tamit, boo fa jugee rek ñu xam ni Abdou Salam. Man Daaru Jenn boo fi ñëwee, bi ma egsee rek ñu bëri dina Abdou Salam ñëw na. Waaw, loolu du sama njàmbaar, waaye dama doon bëgg tout le temps ñuy kaf di ree, xam ni ñoo ngi Daaru Jenn. Waaw, sëñ bi daal moo amul moroom rek, yal na ko saa borom sàmm. Waaw, bégg nañ lool sëñ Xaadim.
Ok, jërëjëf. Kon sëñ Abdou Salam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mbokk yi dong nga xam ne ñoo leen tegal toogal ñëpp. Kon boo ko defee xam naa dañuy dugg ci biir rek daal di jël mbokk yi, incha Allah rabbi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, incha Allah rabbi.